Naan Rox mooy duulkat bi, Rox naan Rams mooy duulkat bi. Léegi nag lu ci mën a xew dafa war a leer nañ, ñaar yëpp dafa war a leer, parce que fii moom wax dëgg Yàlla bëgguñu la lëndëm. Waaw, fii dañoo bëgg lépp lu fi ñëw rek mu leer, ñu xam kan mooy duulkat bi. Bu fekkee ne Rox moom ñëpp xam nañ ne moom duulkat la, loolu amul problème. Mais Rams kay moo ñu jaaxal, ndax moom it day nettali wala du nettali, parce que nga nit tamit war nga am jaanu biir. Bu fekkee ne yow kat nee nga diw sa xarit la, wax dëgg Yàlla bu nekkee ci ay jafe-jafe, sëyam am problème, war nga koo sàmmal loolu. Maanaam loolu tamit waroo koo indi ci internet bi di ko ci exposé, parce que loolu tamit du xarit. Bu fekkee ne loolu yaa ko def Rams, non non non, loolu du xarit. Waaw, loolu te loolu maanaam sénégalais yi dañ fiy jaare ragal la. Léegi nag moo tax cas bi dafa war a leer. Bu fekkee ne Rox li muy wax dëgg la ci moom, dafa yor ay audio, na katt ndey audio yi, wax ji leer. Rams, bul am looy ragal yow it ñu teg fi ndey audio yi, parce que boobu ba léegi maa ngi ñëw ci yow di la laaj ne la bu fekkee ne yow wóolu nga sa bopp, nanu teg audio yi. Waaw, bu fekkee ne wóolu nga sa bopp rek, nanu teg audio yi. Mais dafa mel ni Rams bugguta sori ci loolu tamit, maanaam audio yi moom dafa mel ni buggu cee sori. Te man jàpp naa nit nag, wax dëgg Yàlla, bu ñu la dee tuumaal ci TikTok bii ngay dem ba ciy xuloo di saagay ndey, wax dëgg Yàlla boo amee preuve tamit war ngaa indi preuve yi nga setal sa bopp mu daal di leer, parce que tamit nettali tamit baaxul nga, wax dëgg Yàlla nettali moom baaxul moom. Waaw, ndax ñëpp xamee nañ la jaay cheveux, mën nga cee yem rek, mën nga cee yem. Mooy li ma leen di wax chaque jour, sénégalais yi may seetaan dañoo jàpp ne kër yi tas yi tiktokeur yi la wala influenceurs yi, déedéet. Maanaam ñi indi seen vie ci réseau yi, seeni xarit na ñuy doon benn bakkan, na ñuy doon ñuy partager ñoom lépp, di leen ree te duñ leen def dara de. Maanaam da nga leen di defal lu baax, di leen dimbale ci lu baax, ñuy dem ñoom di la sagoo, ñuy dem ñoom ci sa kaw image ñu ciy am dara. Ah, ba pare nag di la ndëgg sërëx. Mooy tey lii kaaw biti bii dal ko, parce que diggante Betty ak Baye Ndiaye seen vie warta mën a ñëw ci réseau yi. Xam nga li tax? Parce que Betty du kuy wax ci réseau. Betty bi ko Rox wooyee da koo coupé, bloqué ko. Baye Ndiaye da koo coupé, nanguwu koo jël. Amul benn yoon bu Rox mën a toogee gi ne leen woo naa Betty wala woo naa Baye Ndiaye wala wax la ko ci kaa bi, amut, déedéet. Léegi Betty lan moo war a mën a indi vie privée am? Loolu nan war a laaj. Mooy li ma leen wax, bu fekkee ne fi mu toll nii jamono jii may wax ak yéen, Rams moom moo indi cas bi ci internet bi, moo ko jox Rox. Man Rams dama lay ragal. Non non non, man dama lay ragal. Man moom damay génn ci yow moom. Loolu moom wax dëgg Yàlla, man sëñ Bada bon naa lool, mais nag du ma jaxase, du ma tas kër. Maanaam su ma waxee loolu, man sama xarit wala nga xam ma nga waxtaan ak man dara ci suuf, non, du ma ko mës a génne. Su ma doon def loolu rek réew mi tas. Billahi, man ñi ma xam ñëpp, ñi mës a jëflante man ñëpp, boo demee ci ñoom loolu la lay wax, même chose. Danaa na non non non, sëñ Bada moom du senn. Déedéet, man du ma senn. Man ñu xuloo ak ñu nekk ay xarit moo ci yem. Même bu nekkee ay xarit nga wax ma lu sa dara, sa secret, dama koy téye. Ñu xuloo, sama yoon nekkul ci yow, du ma la sax tudd. Man ñoo doon ànd démb, àndatuñ tey. Non, du ma la tudd, du ma la weer, sama yoon nekkul ci yow, du ma la boolewuma la sama programme, bokkatoo. Tourné naa page, maa ngi ci leneen, yeneen nit yu bees, yeneen xarit yu bees, yeneen team bu bees, yeneen fans yu bees. Ona waa ñu dem, sama yoon nekkul ci démb, lijjantiwu ma ko. Man du ma joobee noonu, du ma yàq sama xarit. Billahi, ñi ma xam ñëpp xam nañ du ma yàq sama xarit. Barke alxuraanu karim ak ataay ji may naan, barke yonent bi. Parce que loolu tamit dafa ñaaw, ndax Betty jigéen la te ma nag Yàlla xiiroon na ko ci sëy, ndax diggante mag Baye Ndiaye dafa yàgg, génn nañ lu tolloog 5 ans. Baye Ndiaye di ko fayal muy def formation, muy formation actrice bi mu doon tey, nga xam ne tey Yàlla def na tey actrice la te ca lam nekk, te ma ngi cay jouer rôle bu garaaw a garaaw a garaaw. Léegi nag bu fekkee ne li Rox expliqué dëgg la, ne Rams moo ko jox kaa bi, ah, Rams nag sénégalais yi nag dañ la ragal nag. Waaw, loolu nag moom wóoruma ndax dëgg la wala du dëgg, man duma ci abusé wu, mais Rox indil ñuy preuve teg ko fi. Man nekk lu ma fi kenn, man nekk lu ma fi kenn te bañuma kenn. Man du ma bañ doomu aadama, man dëgg rek laay atte. Bu fekkee ne li ngay wax moom dëgg la, non, Rams kon su boobaa du nit ku baax. Bu fekkee ne du dëgg nag, ñu xam ne kon Moom naka jekk Rox ay duul nan la xamee. Loolu ñun duñu bert. Loolu moom wax dëgg Yàlla duñu bert. Waaw, Rox da ko doon sosal Rams wala da ko duulal, loolu duñu bert. Mais daal wax dëgg Yàlla, tegal ñu preuve yu leer, parce que yéen ñaar nag buñ leen dégloo bu baax, am ngeen fu ngeen jaar. Rox ak Rams dañoo xamalante, dañoo xamalante de. Ñoom ñaar li ñuy wax tamit jar na teey. Sénégalais yi, man du ma bëgg nit wala ma fan nit ba fanatique sa kaw, du ma def loolu. Gis ngeen lim Ousmane Sonko faral dëgg la, farlu ma ko de, mais dama koy waxal bu dëgg. Bu defee lu baax dama koy wax, bu ko nit ñi tuumaalee dara dama koy wax. Te man bañuma kenn ci politiciens yi. Man booy passé fi rek ñenn ñooy ñëw dugg di ma saaga, moo tax may saaga yi ndey. Mais man bu dul loolu sax du ma saaga. Man sama yoon nekkul daanaka ci politique. Man politique nekkuma ci. Billahi boo yee may saaga rek, te moo ko defee pare daf may metti. Barke Seydina Muhammad, daf may metti, daf may metti. Xam nga ne tax? Parce que bëri na ñu may seetaan ñoo xam te nii dañ maa bëgg, te xëy na Ousmane Sonko nañ bëgg. Am na ñoo xam ne Macky Sall nañ bëgg, te man nañ bëgg, dañ may seetaan. Moo tax man dama war a tëddee rek njaaxaandaay, man xam naa loolu. Mais booy ñoo may saaga ak di ma audio, nan ma bàyyi rek. Buñ ma bàyyee rek jàmm am. Man sama yoon nekkul ci politique. Ku def dëgg nga ma wax ne def na dëgg. Bu Ousmane Sonko defee lu baax, ma ne def na lu baax. Bu waa kër opposition defee lu baax, ma ne def nañ lu baax. Man loolu laa nekkee ci réew mi. Barke Dembo Ndiaye bi Ousmane Sonko demee Diourbel, wañ loxo usine bi, mu waroon a jël 250 000 tonnes, mu ne ko 450 000 tonnes. Dama zibilé, dama zibilé, parce que dama xam ne loolu day avancer réew, lu baax la. Dama zibilé, waaw, dama zibilé. Man noonu laay gémee. Man dëgg rek, fu ma dëgg fekk fa la may bàyyi. Waaw. Dama ne léegi nag loolu taxuma jug sax, mais Rams ak Rox dañu xamante ñoom ñaar. Bu ngeen déggoo wax ci, dafa mel ni ñoom ñaar nga kaa bi moom, wax dëgg Yàlla, ñoom ñaar xam nañ ci dara. Ñoom ñaar xam nañ ci dara moom. Rox moom dëgg la, duulkat la, mais li muy wax tamit, est-ce que tamit gars yi duñ ci bàyyi xel, ñu tey ci nga? Parce que moom bu nee moom kat ne moom tuddul Faatu, tuddul Mami, tuddul kenn, Rams la tudd, ne Rams moo ko jox audio yi. Rams nag bu dee da ngaa rattaxle tamit nga wax ñu, moo gën ñuy sonn. Ah, man dëgg rek laay wax de. Xam nga ne man encaissé wu ma, ndax ñoom ñaar kenn mënu ma ci fay. Du ma seen morom. Barke Seydina Muhammad, du ma seen morom. Bindee yi du ma seen morom. Ñoom ñaar ñëpp maa leen ëpp xaalis foofu, yéen xam ngeen loolu. Voilà, moo tax man dama ciy tëddee njaaxaanaay. Li ma wax dafa leer. Dama ne nanu lijjanti kaa bi. Dama bëgg a teg li nga ngeen déglu, yéen sénégalais yi. Nanu lijjanti kaa bi, ndax man su ma dégloo attentivement, su ma dégloo attentivement Rox ak Rams, damay xam ne ñoom ñaar, non, kaa bi waxtaan nañ ci quoi, ñoom ñaar. Non, kaa bi waxtaan nañ ci. Waaw, kaa bi ñoom ñaar waxtaan nañ ci, parce que déglul, xaaral.
Information moom la kilifa woo, mu ne ma carrément kilifa bi moo ma woo. Et 300 000 dañ ko.
Kilifa gi mooy Aziz Ale Ndiaye. Loolu la Ramzy di nettali. Mu ne Aziz Ale Ndiaye moo woo ki nga xamante ne mooy Rox di Rokhaya Fall ca Pikine, nekk Allemagne. Nee na Aziz Ale Ndiaye moo ko woo, roof ko 300 000, roof ko 300 000. 300 000 yooyu nga mu ko roof, ndax da ko roof ngir mu acharné wu comme ni mu ko doon defee ci kaw béti, wala da ko wéef pour mu bàyyi coow li. Loolu lépp tamit dafa jar a lijjanti, ndax wax dëgg Yàlla nag, ku ne xam na ne Rox commencement bi Baye Ndiaye la doon saaga, di ko wax ay bal. Loolu leer na. Ñu dem ba ci biir, mu dëpp carte gi dem ci béti. Mu dem ba ci biir, dem ci béti. Léegi nag ñoom ñaar, Rams ak Rox, ñooy weerante. Est-ce que kon 300 000 yi ko Aziz Ale Ndiaye wéef ba mu encaissé mooy que ne mu dëpp coow li, acharné wu ci kaw biti, sàmm deru image u Aziz Ndiaye ak Baye Ndiaye ci lii nga xamante ne mooy cas bi? Parce que ñoom ñaar ay gaayen nan de. Rox day laal transfert, man rek maa dul laal transfert ci réew mi. Moo tax ma lu ma neex wax. Fi mu toll ni doomu Aziz Ndiaye ji ñu naan doomam la ak du doomam, Da ngeen a dégg ñoom ñu wax ci ay Rox ak ñoom influenceurs yi? Da ngeen a dégg ñu xëy taxaw naan Papa Naar, Mama Naar? Déedéet, parce que dañuy laal transaction. Mara di Peuple mi nga xam ne du laal transaction, faalewul Aziz Ndiaye, faalewul doomu Aziz Ndiaye jooju, faalewul yaayam. Man tuunu ndey mënuñu ko ci man. Kaso nañ ma yóbbu, ña ma tëjoon ñoo ma tijjiwaat, génne ma ci biti, te dara dalu ma, dërëm manqué wul ci man. Maa ngi ni dama génn sain et sauf. Man dëgg rek laay wax. Doomu Aziz Ala Ndiaye boobu, kaa boobu dinaa ci ñëw de, mais dama amagul lu leer preuve yi, parce que déggante naag booy bi, déggante naag yaayu booy bi. Man booy bee ma woo téléphone, woowu ma ko de, mi ngi may dégg, mi ngi may dégg, mi ngi seetaan, ñoom dañ may topp. Booy bee ma woo téléphone, fekk boobu ma def ci vidéo di leeral ne leen Aziz Ndiaye de lu dul xëy wasin waxaluñ ko fi, waaye lu ne waxal nañ ko fi. Doom ji nag bu dee moo ko jur dina ma jaaxal, ndax man social li muy def ak li muy wane. Booy bi woo ma ci guddi gi ne ma: "Père," mu ne ma, man la Cheikh Ndiaye, man la nga doon wax tey. Ma ne ko waaw. Ma ne ko dégg nga li ma ci wax, dama ci tëddee njaaxaanaay, wóoruma ndax yow wala du moom. Mu ne ma nga man maay doomam. Expliqué ma ne ma xaaral, sama yaay dina la woo. Ñu nes tuuti non ay fekk ne ma yaay, ne ma sama yaay mi ngi may woo. Bi ma waxee loolu, man du ma jël numéro bu ma xamut. Ma ne ko ban numéro la? Mu ne ma bii. Ma décroché yaay ji, yaay ji expliqué ma, mais ba tey am lu des sama xel, leeragut. Donc maa ngi koy traité ak ñoom, bu leere rek ma teg ko ci taabal ji. Man faalewu ma Aziz, faalewu ma Baye Ndiaye, du ma laal transfert, du ma laal encaissement. Képp koo xam ne nekkoo ci yoon ci réew mi, ma teg la ci yoon ak koo mën a doon. Munuñ ci man dara, dërëm munuñ ko ci man. Maa ngi nii kaso balaa jóge yàggu xola, dara dara manqué wul ci man. Wax leen rek lu manqué, dërëm manqué wul ci man, déedéet, dara dalu ma, maa ngi dara dalu ma, barke Sidi Ibrahim. Waaw, léegi looloo waral ñoom dañuy encaissé ci encaissement yi nañuy dox, transfert yi. Waaw, transfert yi nañuy dox. Léegi nag xaaral ma eggale vidéo bi. Xam nga léeg-léeg damay wax ba génn boîte vocale. Lii mooy loolu, maanaam damay wax ba génn sujet bi dugg ci beneen. Da ngeen may comprendre nag, parce que bopp bi feesut, maanaam nekkul 100%. Déglu leen.
Na wax lan moo tax ñu wéebu ko.
Rama, xaaral, Rox moom moo la tuddal turu Aziz Ndiaye, ne Aziz Ndiaye ci boppam moo ko woo téléphone, wax ko ne Betty dafa am far wala Betty dafa génn kër gi.
Dafa ne ko dafa ne ma rek kaa bi Papa na Zador moo ma ko jox. Su dee daf ko weddi, na taal caméra, ma taal caméra, jàkk jaa ngi ni ma dóor sama loxo ci kaamil, barke Serigne Babacar Sy. Bu dee waxuma lool, yàlla naa tàkk ba jeex. Moo ko wax moom duulkat bi. Léegi nag comme bërki démb nag dama ko
Waaw, Aziz Ndiaye moom bu woowee Rox mën naa ko gëm, ndax Aziz moom bu la soxlaa da lay woo direct. Aziz Ala Ndiaye moom bu la soxlaa da lay woo direct, ndax man woo na ma fi jamono yooyu boobu maa ngi Sénégal. Mooy kaa boobu moom ak Awa Balde, mooy affaire terrain yi. Awa Balde ne Aziz Ndiaye da ko dóor ci terrain yeeg nangam ngi kenn xamul makkaa ci wax ci wàcc. Aziz Ala Ndiaye woo ma téléphone boobu maa ngi Sénégal, di ma menacé naan ma non, man damay porter plainte, man nangam, man kenn du ma tooñ, kenn du tudd ci man. Ma ne ko Aziz, mu ne ma ne ko man ba tey saagaw ma la, tuumaalu ma la. Kii moo dugg sama live am kaa di ko leeral. Ma ne nag yow ni nga toll ci réew mi, wax dëgg yàlla lii war nga ko jomm. Lii laa wax, lii nga bu la méttee fu la neex demal. Lii laa ko tontu de, lii laa ko tontu Aziz Ala Ndiaye. Boobu maa ngi Sénégal, mi ngi Sénégal, te loolu am naa ci plein droit. Nit dugg sama live, ma traitel ko kaam, wala ma gis kaa bi ci internet bi, indi ko, tage ko, teg ko sama live, wax ci. Man duma tapet. Waaw, boobu nag bi nu coupé tamit teewul boobu def na dara, mu yónnee ma ay teraanga, ma jël ko, daf ma lew doom, fayeeku ma, ñaanu ma, lekku ma. Boo ma yónnee sa teraanga ma jël ko, noonu la demee. Mais nga man dëgg rek laa, fu ma dëgg fekk fa la may bàyyi. Léegi nag déglu leen vidéo bi attentivement, ñu dem. Rams nee na Rox mooy duulkat bi, Rox nee na Rams mooy duulkat bi. Ñoom ñaar ñëpp ku ne yaa ngi jiiñ sa morom duulkat, waaye lu mën a xew ba fa yëf yi di mujjee mooy que yéen ñaar moom, ah, am ngeen lu ngeen xam ci yëf yi de. Waaw, xam naa ne moom yéen ñaar moom affaire yi, affaire bi, kaa bi, kaaw biti bi ak Baye Ndiaye, bu dee dafa ami tànk, ah, gëm naa ne Rams boo ci doonu tànk yaa doon nga ci baaraam, mais Rox moom xam naa ne tànk la ci moom. Waaw, mais déglu leen.
Ko doon kokkali ma toj cot.
Ndeyam ba muy bëgg a dee, mu bëgg a jël dalalante ma. Xam nga mooy xeexu xale lay def, buñ la noqee ba nga sonn nga naan yaa ma waxoon ni, yaa ma waxoon ni. Kañ la daan geeree noonu? Doomaraam bi dafa foogoon dama ko ragal, man dama di ragal, man ma dëkk tënk.
Dégluwaat leen rek, man de lii moom a gën a ñor ci kaar.
Yow Rox ma gën la, yow ngay àll finti tekki woo dara boo jógee.
Déglu leen rek.
Ànd ak sirke suke sa ñaari doom yooyu ubbi yooyu.
Déglu leen, dégluwaat leen.
Mënuma génne information moom la kilifa woo, mu ne ma carrément kilifa bi moo ma woo et 300 000 lañ ko wéef, mu xeeb ko la wax lan moo tax ñu wéef ko.
Waaw, kon léegi ci kaawu Betty bi ak Baye Ndiaye, kaawu Betty bi ak Baye Ndiaye, Rox jot na encaissé 300 000 francs, waaye dafa xeeb 300 000 yi. Ramzo ko wax, du samay wax. Nee na dafa xeeb 300 000 yi. Léegi Rams moom xam naa ne xëy na boo demee encaissé wut, wóoruma ndax encaissé na wala encaissé wut, parce que loolu dégguma ko ci audio yi. Mais nee na Aziz Ala Ndiaye moo ko jox 300 000. Kon Betty, bu dee yaa ngi ñuy dégg, boo amee kenn koy mere, merel Aziz Ala Ndiaye, parce que dañ laa sot. Dëgg la, am nga sa problème sa digganteeg sa borom kër muy Baye Ndiaye, waaye famille bi dañ laa sot, fay ay influenceur ñu di la taf, di la saaga guddeeg bëccëg. Loolu nga jeex na. Betty, man doo ma fay dërëm, xaw ma la, xamoo ma, amoo sama numéro téléphone, amoo dara. Mais du man sax, parce que Yàlla moo leeral. Yow Betty, fi mu toll nii santal Yàlla. Xam naa ne fa nga nekk sa xolo ngi gundaandaat, parce que Yàlla moo leeral. Ndax doomu toj cott ndeem yi nekk Europe di taxawaalu, amuñu sarab ndeem, duñ faj benn bu mu gàcce. Ñoom ñoo nekk ba Europe tey, bëggoon a dugg sa vie privée, di la saltel ci internet bi. Tey Yàlla àtt na leen tey. Betty, mbooleem ku waxoon ci kaa bi ak ku jëloon message transmettre ko, tey yaa ngi ci réseau yi ñu lay tog togaande, kii naan mooy duulkat bi, kee naan mooy duulkat bi. Kon Betty, fi mu toll nii santal Yàlla ne Yàlla ñëw na. Moo tax gars yi sénégalais lu leen métti lu ne, billahi muñee ko Yàlla, bu neexee Yàlla, bu naqaree Yàlla, parce que Yàlla moom rawatina jamono jii jiin la def ak tubéy. Xale bu góor la, léegi léegi la koy faj. Kon fii may wax ak yow Betty, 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 dan laa sot bi nga tasee, dan laa sot muy kii nga xamante ne moom mooy Aziz Ala Ndiaye, moo fay Rox Roqaya pour mu détruire sa vie. Lii nga Betty, mënoon ngaa dund ba dee doo ko dégg, mënoon ngaa dund ba dee doo ci jot, mais Yàllaa la bëgg atte, Yàllaa la bëgg atte, leeral dëgg gi. Gis ngeen, moo tax gars yi, l'argent ne fait pas tout. Nit il faut nga nekk ndey nit, ragal Yàlla, jub, teg say mbir ci yoon. Mais bu fekkee ne da nga am xaalis rek, yow koo joteel fekk na yaa ko tooñ sax, nga fay ay influenceur ñu jël ko taf ko di ko yàq. Léegi nag tey wala àqu Betty dal na leen. Xeexu Rox bi ak Rams, gars yi, bu leen yërëm kenn de, bu leen ci yërëm kenn laa wax ci ñoom ñaar. Àqu Betty moo leen dal. Nan leen bàyyi ñoom ñaar ci internet bi ñuy tojante coterente ba lépp leer. Bu leen kenn yërëm. Betty ak Ram ki dëggal Rams ak Roqaya, bu leen leen kenn yërëm, ndax àqu Betty leen dal. Mbooleem kuy faam nag tey jigéen, tey jigéen laa wax de, sotle leen Betty ci kaa bi. Fu ngeen fekkati Rox ak Rams nag di live, dugal leen Betty, na leer. Kaa bi na leer diggante Rox ak Rams, kan moo ciy duul kat international bi, kan la? Rox moom xamee naa ko duul kat ba pare. Rams man moo ma jaaxal, xamee moo ko lool. Wax dëgg Yàlla nag, nit moom loo ko kii kii tamit da ngay wax, da nga koy waxal li nga xam. Man xamee ma Rams ay duul, waaye nag àdduna looy def li naan kuy mandi di nëbbatu, kuy naan di nëbbatu, boo mandee feeñ. Waaw, parce que tamit lii nga Rams du lu ndaw de, ndax bu fekkee ne yow kaa bii da nga cee laal, bu fekkee ne yow baaraam nga ci kaa bi laal nga ci Rams, ba àdduna di tukki dootoo am xarit, kenn dootu la wóolu. Ba àdduna di tukki dootoo am xarit, parce que yow mënoo ne yow Betty sa xarit la, nga dem di ko côtoyer ba pare di jël ay information mu nekk ci sëy nga war a tas, nekk ci sëy di fay. Yow buy jël oto sax nga ne ma ngay dem, buy puubi ci douche bi sax nga ne ma ngay dem, bu xëccee di sol silip nga ne ma ngay sol silip, ma ngay diwu. Maanaam lu nekkam signalement, lu nekk ngeen koy wax. Moo tax nga yéen sénégalais yi nekk leen nit. Gis ngeen société bi, sëñ Bada du danger bi de, yéen yéenay danger bi, ndax yéen yéenay wili pande seen xarit, yéenay weer seen xarit, surtout yenn xale yu jigéen yi, surtout yenn xale yu jigéen yi. Man daf ma jaaxal sax. Léegi ana xarit? Bu fekkee ne lii Rox di wax dëgg la, bu fekkee Rox lii mu wax ci Rams dëgg la, ana xarit? Ana xarit? Rams est-ce que mënta yem rek ci jaay gerefaas gi?
Sa business yaa ko xam, defal lu la neex, tojal réew mi, yemal ci loolu. Mais nit moom du nettali. Nettali moom, nit moom da nga surtout loo xam ne sa yoon nekku ci. Yow sëyoo sëyaanoo, kee mi ngi sëy, nit ki nit ñu xool ko ba gis ko, bëgg ko, teral ko, di sëy, bàyyi ko, bul nettali, bul di nettali. Parce que lii moom, bu fekkee ne lii Rox di wax dëgg la, ah, bu yeboo yéen ñaar ngeen bu guddee ngeen wootante téléphone, waxtaan te déggoo de. Parce que cas bi lu mu gën a avancé, Mara du peuple di ko gën di def ñirib ba pare leeral cas bi. Te ku ci amul dëgg dinaa ne kii amu ci dëgg. Te Ramz nga fi mu toll nii 70% yi ci yow la ne. Parce que fi mu toll nii yow moom looy wax ba sénégalais yi xam ne Ramz dëmm la. Non, sénégalais yi bànnan la. Sénégalais moom tout sauf nettali, déedéet. Man boo gisee sénégalais yi, man mi sax su ma doon nettali sénégalais yi ba ma maanaam fekkoon damay am sama xarit nekk ak moom ñëw toog di ko weer, non, sénégalais yi génn ci man. Man du ma joobee noonu. Man kaa laa fi indi teg sénégalais yi, kii moom mooy wax problème, kii mu wax ma problème, ma indi ko fi teg ko fi. Lii laa seq ak sénégalais yi. Bisimilah, bisimilah. Waaw, Rams, jigéen nga di jeeg, Rox di jigéen di jeeg, donte màgget la. Yaa ko wax, gënu la ci ndey, gënu la ci bàyyi. Wax na nga in nan indi ñu leeral kaa bi ba mu leer nañ mel ni midi. Nee na yaa ne ko Biti Njaay tas na, Biti tas na, Biti dafa amoon far ca biir kër ga. Loolu lépp yaa ko nettali. Nee na ba muy xëcc valise ba di wàcc sax nga ko woo téléphone ne ko wuy sama ndey, ma ngay dem, ma ngay wàcc. Loolu lépp yaa ko wax. Nee na yaa ko wax. Loolu nag na leer. Waaw, na leer ñu xam. Bu dul du yow, ñu xam ne du Rams. Da nga set balance comme di nees. Mais bu fekkee ne yow la moom Rams, ah, Rams nga kon suba mën nga dul, nga mën nga dul de. Xam naa ne moom man mën naa duul lool, waaye wax dëgg Yàlla moom xeetu duul yooyu moom man duma ko duul moom. Waaw, man xeetu duul yooyu moom, man Mara du peuple moom, man duma ko duul, duma ko duul de. Xeetu duul yu tar yooyu moom yu metti, wor, loolu wor la, wor sa nit la. Sëñ Bara moom du wor moom, wor moom du ma ko def moom, déedéet. Man deretu gaynde laa yor, man du ma wor, parce que Sidi Ibrahim du ma wor. Wor moom du ma ko def, du ma nettali nit, musuma ànd ak nit. Yéen ci TikTok bi, yéen ñi may seetaan, ba ngeen ma xamee ba léegi, mës naa fee ñëw di wax sama vie privée wala sama vie privée xarit? Dama leen laaj, wala ku ma mësoon a àndal, dama leen laaj. Et pourtant lu ne laay def, ci lu ne laay dugg, ku ne laay jëflanteel, mais man du ma def loolu. Loolu moom du ma ko def moom. Billahi, man mën naa la, man su ma la seet si woon sa kër sax, ah, sa jabar tas wala mu fay, mu am kaa bu garaaw, day mel ni gisuma ko, fekkeewu ma ko. Boo ci naroon a wax sax di ma ci jël seede sax, du ma ci wax. Man noonu laay joobee, parce que bugguma ku ma taqal ci yooyu, naan daf naan ñëwoon na fi nettali naag nangam ak nangam ak yooyu. Moo tax man bugguma sax dëkk ak sénégalais yi wala ma jaxasoo ak sénégalais yi, parce que loolu laay bañ, parce que loolu laay bañ, nekkuma ci yooyu. Waaw, ay duul yu tege yu leer nañ moom di nettali, surtout wor, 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 da nga wor, loolu wor la. Maanaam bu fekkee lii Rox di wax Rams moo ko def, loolu wor lay doon, wor, coup d'état sa nit. Loolu boo fekkee yaa ko def, tu ne mérites même pas, yow tu ne mérites même pas, ah, nga war a sax dund, parce que wor moom dafa baaxut. Boo seetee Sénégal, li ko gën a tardeel mooy wor. Sunu maam ba leen di jàpp ca mbuumu njaam gi, ñenn ñi dañoo nangu woon te wor moo tax dañuy wor. Ñu ci bëri ñu daan wor ay jaam nan. Moo tax kuy wor ci jamono ji rek, jàppal ne maamam jaam la woon, jaam la. Maanaam képp ku ngeen gis muy wor, moo xam jigéen moo xam góor, jàppal ne jaam la, parce que loolu du lu ndaw. Sa xarit ngay dégganteeg moom téléphone, mu sëyam am problème, nga koy exposé ci internet bi. Buy sol silib sax nga ne ma ngay sol silib, buy toccamiku nga ne ma ngay toccamiku, lépp lu ne nga wax ko dugg ci. Ah, bu dee loolu dëgg la ne moom wax dëgg Yàlla nga moom, man jubóowuma ak Rox. Rox doomi xaj la, sama yoon nekkul ci moom, du nit ku baax. Yaa ngi may dégg? Mais nga wax dëgg Yàlla, bu dee loolu dëgg la, ah, nga xaw ma ci dara de. Wax dëgg Yàlla nag, bu dee loolu dëgg la moom Rams moom, man moom du ma la défendre moom, man moom du ma défendre workot moom, déedéet. Waaw, mën nañ laa tooñ ma défendre, mën ngaa tooñ ma taxaw génn garaawut, mais wor, wor, non, wor moom du ma ko kafaale moom. Wor moom nekkuma ci yooyu, loolu moom nekkuma ci moom. Waaw, moo tax nga kaa bi dafa war a leer. Waaw, Cas bi dafa war a leer. Wa ilaa Rams nga woo Rox rek wala Rox woo la ngeen waxtaan, parce que cas bi nii arrangé wu leen. Lu muy gën a continuer, non, du leen arrangé, parce que lu bari dina gën a leer. Mais nga Betty, santal Yàlla. Waaw, ñi la doon tuumaal ak di la sosal ak di la duulal ci internet ba, ña ngay yàqante. Te yow ba tey kenn déggu la. Li gën a neex ci coow li mooy ba tey kenn déggul Betty. Billahi, ba tey may wax ak yow kenn déggul Betty, te Yàlla fajal na ko lépp. Ñi doon wax ci yow, Aziz Ndiaye jël 300 000 fay Rox ngir ñu yàq la, Yàlla àtte ne la. Te Aziz Ndiaye tey fi mu toll nii, boo yaa ngi koy ŋawtu ŋawtee ci internet bi, naan ko yaa jur doom jeeg, juróo doom jeeg, parce que Aziz Ndiaye, yaayu booy bi moom li mu nettali dafa leer. Yaayu booy bi nee na bi muy jàng école la doon def troisième, Aziz Ndiaye moo doon def troisième, moom muy def cinquième. Ca la ko Aziz Ndiaye gisee, yóbbu ko xawma ca ginnaaw miir ya, xawma ca biir école ba daal. Xam naa yu mel noonu la gars yi, professeur bi day génn wala yu mel noonu génn rek. Waaw, ñu nekkal ko ci ñoomee. Xam naa mu neex lool wax dëgg Yàlla, parce que élève bu cinquième doonatul gone. Élève bu cinquième lu mu bon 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 dana am 15 ans wala nangam. Kon xam nga loolu ci jamono jooju sax normalement loolu viol la ci jamono jooju. Mais xëy na ñaar ñu nobante, ñaar ñu bëggante. Yaay ji nee na mu jëlee ci ëmb bi mu ëmbee, wax leen ko, ñu xaw a daw seen responsabilité. Nee na mu gérer ko ba am doom. Bi mu amee doom, nee na wax ko Aziz, Aziz ñëwut, mais ki nga xamante ne moo bokk ak nijaayu yaayu Aziz, nijaay la ci moom, bokk ak yaayu Aziz, tudd Cheikh Ndiaye, moo ñëw tudd booy bi, goos bi moom moo ñëw tudd booy bi, tuddee ko boppam, tudd booy bi, tuddee ko Cheikh, mu sant Ndiaye, muy Cheikh Ndiaye. Yaayam li la wax mi ngi Sénégal de, mi ngi Sénégal. Te xam naa ne bu toon dëgg nga wax dëgg Yàlla tamit, xanaa nag wóoruma sax ndax dëgg la wala du dëgg, mais wax dëgg Yàlla xanaa yaay ji su boobaa kon du def loolu, du dem ci télé yi di wax. Kon Aziz porté ko plainte. Waaw, Yàlla xam nga fi ma doon wax sànq, dama ci xaw a génn, maanaam diggante doom ji ñuy wax ne Aziz a ko jur wala juru ko. Mais lu mën a xew tamit, 70% moom wane na ne Aziz moom, ah, bu ci doonu tubéy caleçon la ci, ndax boobu ba léegi mi ngi ne tekk waxut. Te yaay bi Amina Saw la tudd, yaayam Amina Saw la tudd, yaayu Cheikh Diop Amina Saw la tudd. Ña nga dëkk foofu, dama jàppatul quartier bi, mais birki démb rek déggante na man ak booy bi, birki démb rek déggante na man ak booy bi. Ñoom ñi ngi Sénégal. Te jàpp naa ne kon yaay ji bu fekkoon ne li muy wax du dëgg, Aziz moom porté na ko plainte. Ku ne xam na ne Aziz ci réew mi moom boo ne du ñeexum ñebe. Waaw, mais nag doom damaa xamul doom nag, doom tamit wax dëgg Yàlla ni mu neexee ci xol, nan lu koy nit di ko juree pare di ko daw. Lii am am na ba pare kay garaawut, àdduna amul solo, loolu du dara. Bal perdu Yàlla moo koy tudd rek, Yàlla mooy tudd ne diw di nga am ak moom doom danga koy takk, diw di nga am ak moom doom doo ko takk. Serigne Abdou Khadre Mbacke, dégg naa, Yàlla na ko Yàlla yërëm xare ko àjjana, dafa am ku mës a ñëw ci moom, mën a fen lool, ñëw rek ne ko sëñ bi kay, fekk am koo xam ne da ko ñëwoon siyaare ko ba dem, mu gaaw yàkkamti bëgg a fen sëñ bi, naan ko sëñ bi diw de dafa am doom ju amul baay. Ne ko diw amul, dafa am doom ju amul baay. Sëñ Abdou Khadre daal di yéemu yéemu, ne ko laay, ne ko lool de ca jamonoy Isaa laa ko gëj a dégg, kon loolu am na nii. Mu ne ko waa am na. Mu ne ko kan la, wan moo ko ma xool. Mu wan ko ko. Xoolal ni sëñ, maanaam ni sëñ Abdou Khadre defaree wax ji. Waaw, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax dana njaboot leen, ndax bu ëllëgee dama koy puuxaree sama kanam xeet bi. Kon duñ fi nekk naan kii am na baay ak kii amul baay, doom ju amul baay. Loolu ci instant rek la ko gëj a dégg. Wax na dëgg, Yàlla xamul yooyu de. Ba ëllëgee yomal xiyam yooyu existé wut, kii dafa am baay ak kii amul baay ak kii ko juróo kii ko jur, déedéet, yooyu nekkuñ ci yooyu. Yooyu ñun sénégalais ñun ñoo tal loolu. Donte nag baaxut nag wax dëgg Yàlla, parce que mooy Yàlla baaxut, baaxut mooy Yàlla baaxut, naan sàngara baaxut, dëgg la, Yàlla nañ ci Yàlla musal, baaxut. Waaye nag ku mu dal tamit, ah déedéet, mën nga jur doom joo xamante ni tey juróo ko ci lislaam, mu màgg baax lool, baax lool. Doom doom la, Yàllaa koy joxe, du ay mbiru pexe doomu aadama, Yàllaa koy joxe. Nit sëy na 10 ans, 20 ans, ndeysaan amul doom. Te xam naa ndeysaan am na ñoo xam ne ñu ngi may seetaan.
Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Waaye tamit lu mu ci mën a doon tamit, Yàlla la rek. Nan ko delloo lépp Yàlla, nan jël lépp delloo ko Yàlla.